Yadri te du xàmmee man ka nga xam ne xabadaxoo jaamu na ko, min man ci ka nga xam ne lam ya'budhu jaamuwu ko. Dana yonante bi looy woote? Mu nekk man damay woote ci ñu jaamu Yàlla kese, te gëm ne man mii may ndaw li koy wooteel, te bëgg nga bàyyi lii nga xam ne moom ngay jaamu muy aw doj woo xam ne xirum dong la, du dégg du gis, mënta jëriñ mënta lor, mënta xàmmee sax ka koy jaamu ka ko dul jaamu. Xaala wax Xaalidun Xaalid ne fa inni naka man ashhadu naa seere ne an naka lay mbir laa ilaaha amul benn bu illallahu wa ashhadu naa seere ne an naka yow rasulullah yaa yonente bi Yàlla bi. Waaw, naka yonente wax loolu, Xaalid ne ko kon day seere naa ne Yàlla rek ay buur te yow mi moo la yónni. Fa surrati bégal yëf rasulullah yonente bi Yàlla bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam bi islaamihi ci tuubum googee. Yonente bi bég lool ci tuub gi Xaalid ibnu Saïd moomu tuub. Wa baxda an dakara gannaaw ba tuddee Margolius ruya Xaalidin géntu Xaalid bixtisaarin ànd ak gàttal, wa ta'biri Abi Bakrin ak firig Abu Bakar laa ñel gént googu, wa anna haadihi ruya ak nekk gi le gént kaanat nekkoon sababa islaami Xaalid ibni Saïdin di sababu tuubug Xaalid ibni Saïd. Tasaa ala laaj na ci am xelam moom Margolius ne xalin naas ndax nit ñi xaqiqatan ci dëgg-dëgg yaxlu moona danañu génte hakaza niki ni. Nee na gannaaw bi ustaas boobu Margolius nettalee géntu Xaalid gi ak na ko Abubakar firee, ak nga xam ne kon gént gi moo ko tax a dugg ci lislaam, dafa wax dafa laajantu boppam ne waaw ndax kenn dana génte noonu, daa bëgg a wedd loolu fi ñu tolloon. Laakin na waaye moom xaala waxaat na ci gannaaw ba ne inna fala mariyoon naka fala mariyoon wa mayras ak mayras yu jiibaan danañu tontu ne naxam waaw innahum naka ñoom yaroon danañu gént misla zalika kem loole. Daa laaj boppam tontu boppam bi mu ne ndax nit ñi daañu gént noonu, mu ne waaye kat am na ñaari boroom xam-xam yoo xam ne siiw nañu te nee nañu nit ñi daañu génte noonu. Waxumaate ñoom ñaar minal xulamaa ñu ngi bokk ci way xam ñi al mashhuur yi nañu duñu siiwal, maanaam fala mariyoon moomu ak mayras lay wax naa ñu ngi bokk ci boroom xam-xam yu siiw yi. Maanaam jubluwutoon du doon rek bëgg a weddi génte googu wane ne loolu kooku da ko waxe noonu rek, waaye ci dëgg-dëgg boo demee lu mu fent la. Loolu moom la sëñ bi taarif bu ko tontu. Wala mudd xisu aji jaaxle ja mooy ànnal ustaasa naka ustaas ba Margolius mooy ustaas bi laa ya'lamu du xam ne ànn naasa naka nit ñi yaram danañu gént danañu gis axlaamun ay gént hakaza niki nii maxa iqraari xulamaa in nafsi ànd ak saxaluk way xam bakkanu doomi aadama fi Europa ci Europe wa Amerika ak Amérique bi zalika ci loola. Mu ne liy jaaxle ci mbirum mooy xool ku toll ne moom ci gëstu xam-xam di wax naa ndax nit dana gént nii, te moom borom xam-xam yi nekk ci Europe ak Amérique yépp nangu ne ne gént gu mel nii lu mën a am la, nangu nañ gént xam ne ni gu mel nii itam gu mën a am la. Wal axlaamu te gént yi xalal xumumi ci matale shaa'ihatun aji siiw lañu bayna naas ci diggante nit ñi. Walay sa ruya Xaalidin te déet géntu Xaalid googu minal axlaami muy bokk ci gént ya al mustaxrabati ya diñu yéemu xataa yashukka bay sikki sàkk fiha ci moom mislu Margolius kem Margolius. Waaw, nee na nit ñi moom doomi aadama yi xam nañ gént ni muy demee, te mu ne boo seetloo ni Xaalid génte wurta am lenn lu ci war a doy waar bu ko toll ne Margolius ci xam-xam di ci sikki sàkk naa mënees naa gént mel ni wala déet. Amma isa kaana daal ndem nekk na ashakku sikki sàkk ga li xaral di ngir xemmemteefu diingat rek, kon nag fa haza li amrun mbir la aaxaru ma neen. Waaw, nee na bu xam naa ne daal bu fekkee ne dafa wax loolu ngir bëgg a diingat, loolu moom du ma jaaxal, ndax ku bëgg a diingat moom lu ne mën nga koo sikki sàkk, waaye daal bu dee ci xel dong moom nit kese yi sax duñ ci sikki sàkk ne gént googu ak yu ko nuru yu bari lan di am ci doomi aadama yi. Inna naasa naka nit ñi yaraw na nañu gis axlaaman ay gént yataxaqaqu yoo xam ne day dëggu baxduhaa leen seen wa baxduhaa leen seen yaxtaaju day aajowoo ilaa ta'wilin jëm ci taawil. Nee na nit ñi dañuy gént gént yoo xam ne yenn yi day am bu wér a wér, yenn itam day aajowoo ñu firi ko, ndax moom doona ca zahir xëy na du ko doon ca dëgg-dëgg. Wa yustab xadu def na sorilu mooy def na jomblu jiddan lool ay yaqus sa bu nettalee insaanu nit xul mën gént muxtalaxan guddi guñ fent. Nee na daanaka lu néew néew nga gis nit di wax naa gént naa nangam te fekk gént ko, ndax gént moom daa nekkul kiimtaan.
Walaysa lil axlaami te déet muy ñeel gént yi xudoodun ay frontière aw dawaabit wala ay takk-takk xataa yuqaala ba day fi wax ne inna haasa naka lii xulmun gént la wa haasa te lii laysa bi xulmin du gént. Waaw, nee na mbirum gént moom dañ koo miin lool ba duñ dem sax banaa lii mënees na koo gént, lii mënees koo gént. Kon falaa maxalla déet béréb li taxakkumi Mister Margolius ñeel attewub Mister Margolius wastinkaarihi akuk jéem a weddeem ru'ya Xaalid ibni Saïdin géntuk Xaalid ibni Saïd li naari ñeel safara. Kon nee na loolu mu ci jéem a diingat bëgg ko beral dong moom gént bu mel noonu mel ne daa mënta am ci gént gi ko gént gi sawara ba ci naree daanu la ca xew, nee loolu moom tegul fenn. Wa haazati kii Yuusuf mooy Yuusuf alayhi salaam wa ru'yaahu ak géntum nga allati ga nga xam ne xassaxaa nettali na ko xalaa abihi ci baayam. Faqat taxaqaqat wëlbatiku na dëggu baxda arbaxina ci gannaaw 40 xaaman ci at. Moo xoolal Yuusuf bam ne baayam inni ra'aytu ahada hashara kawkaban wa shamsa wal qamara ra'aytuhum li saajidina. Loolee bam ne da ko gént wax ko baayam, te baayam ne ko laa taqsus ru'yaaka xalaa ixwatika fa yakiidu laka kaydaa. Seet mu ne loolee bañ ci tegee 40 at la wëlbatiku loola am ñu jàkkaarloog moom. Wa maag la nga xam ne raahu gént na ko alfatayaani ñaari xale ya allazaani ña nga xam ne kaana nekkoon nañu maaxu ànd ak moom fi sijni ci kaso ba mimmaa ci la nga xam ne war a darot na zikruhu tuddam nga fil qur'aani ci alquran. Faqat xabbara firina Yuusufu Yuusuf alayhi salaam ru'yaahuma seen gént wa taxaqaqat te mu dëgg moom gént ga xasaba ta'birihi kem nam ko firee woon kem fireem ga. Id ngir xaada dellu na ahaduhuma kenn ci ñoom ñaar ilaa markas yi jëm ci postam, maanaam jëm ci palam gañ ko paloon as-saabixi ga aji jiitu la dal maliki fa buur ba wa uhdima te rayeef al aaxaru ko ca des. Mu ne xoolal ci saar woowu ñaar ña wax ni Yusuf kenn ku ne ko inni araaniya asiru xamra wa qaala al aaxaru inni araaniya ahmilu fawqa ra'si xubsan taakulu tayru minhu. Kenn ne ko damaa gént di nal reseñ di ko def sàngara, fekk na moom daa nekk yore woon naanu buur ba moo ko daan toppatoo ak naanam. Kenn ko damaa gént gis yore mburu picc yi di ci lekk, mu firi leen ko ne kenn ki yow da nga delluwaat na nga defe woon di bëkk néegu buur bi di toppatoo ak naanam, yow da nga dellu ca noona. Xëy mu ne ko yow dañ lay àtte bi rey la. Te mu ne ñaar ñëpp noonu lañu mujj def, kenn ku ci nekk rek ñoom ñaar ñooñu kenn ku nekk noonu la noonu mu ko firee na ko Yuusufa firee noonu la mel. Waaye mu ne illaa anna Mister Margolius ndare naka Mister Margolius xaraduhu bëgg-bëgg mbépp ak tuxamu mooy sànni ay tuuma xalal islaam ci kaw lislaam rek, las tinkaarul ahkaami du sàkkoo weddi ay gént. Wa haza te lii laa yaliixu du yell bi mustashrixin ci ab gëstukat, bu fekkee orientaliste dafa jafe ci yow, ci ab gëstukatu tubaab mislihi bu mel ne moom. Waaw, nee na moom daa bëgg a tuumaal lislaam rek moo tax mu wax loolu ci mbirum géntu saxit googu ak nam ci jaare ba tuub, waaye ku toll ne moom ci xam-xam moom warta weddi gént gu demee noonu. Waxoon ne mustasriq mooy koo xam ne day jéem a xam diine jeeg ñi ci nekk ak ay jaar-jaaram ak di ci bind boole ci li ci ëpp nag ay tubaab la ñu doon, dañuy jéem a xam làng wi sax, waaye dañu bari ay diine lool, lu nekk ñu bëgg ko weddi. Idaa'ul mushrikiina loruk yéefar yi wala way bokkaale yi Yàlla li Abi Bakrin Siddiq ñeel Abi Bakrin Siddiq. Abu Bakar yéefar daanañ ko sonal lool ndax dugg gim dugg ci lislaam fi saasa te amu ci deng deng te gëm ko lool. Ibadatul asnaami jaamu xiram yi maxa annaha ànd ak naka moom jaamu googu waadixatul butlaani aji leer ak yàqu la. Fa inal xaraba naka arab yi kaanu nekkoon nañu mutamassikiina di way jàppandu bi xaa ci moom tamassukan ak jàppandu shadiidan guy aji tar li rusuuxihaa ngir ak saxam fi nufoosihim ci seeni bakkan mundu zamanin diirub jamono tawilin bi aji yàgg. Falaa yutiiqoona duñu àttan samaaxa man dégg koo xam ne yaa ay buxaa da leen di sikkal aw yattuxun wala muy dëbb ba tey mooy ayubal fiihaa ci ñoom. Nee na jaamu xërëm moom xam nga ne yomb naa xam ne amul solo amul njëriñ, waaye teewul arab yi dafa yàgg ci ñoom lool.
Ñu jële ko ci seeni maam ak i maamaat ba nga xam ne lu nanguwuñ kenn ku nekk di sikkal seen xiram yi mbaa nga di ci wax dara. Bal li fi nekk laa yaqbaloona duñu nangu, laa yaqbaloona irshaada naasihin jubaluk aji laabiire yu xaatibuhum joj day wàqanteeg ñoom bil xusna ci lu rafet, wa yunaaqishuhum te muy discuter ak ñoom, mooy te muy gëstoonteeg ñoom bil xaqli ci xel wal burhaani aku lay. Nee na waxuma la sax sikkal xiram yi, waaye boo àndoon ak tey ak sa sago bëgg leen wax lor yi ci nekk yooyu, bëgg sukkandikoo xel ak lay bu dëgg rek sax du tax ñu may la loolu. Lu la may sax loolu nga def ko, waxuma la nag di ko jéem a sikkal fi saasa. Fa ida qiila ndem waxees na lahum ñeel leen ne kayfa ta'buduuna nan ngeen di jaamoo alxijaarat doj ya allati ya nga xam ne laa tanfa'u duñu jariñ wala tadurru te duñu lor wala tubsiru te duñu gis wala tasma'u te duñu dégg wala ta'lamu te duñu xam man ka nga xam ne ya'buduha dina leen jaamu wa man ak ka nga xam ne laa ya'buduha du leen jaamu. Saarat jeqiku saa'iratuhum seen mer. Wa qaaloo te ñu wax ne haada lii maa mooy la nga xam ne wajat naa fekkoon nañu xale ci moom aba ana sunuy baay. Waaw, nee na boo leen ne waaw lu tax ngeen di jaamu doj yi nga xam ne mënuñoo jariñ mënuñoo lor, yéen leen tane sax ndax duñ gis duñ dégg te yéen da ngeen gis da ngeen dégg. Ñoom sax mënuñoo xàmme yow mi leen di jaamu ak boo ñëwoon di leen xasaka toj te du mënuñoo xàmme kenn ci yooyu yaar. Waaye boo waxee loolu seen dënn dal tàng, ñu daal di ne lii dañ cee fekkoon suñuy bàyyi suñuy maam ñu nekk ci, ñu kenn du mën nu ko bàyyi. Waxta daw te ñu jalgati xalaa ahas si naasi ci gën jaa teddi nit ñi la dahim fa ñoom, wa ashrafihim ak gën jaa tedd seen, wa anqalihim ak gën jaa xellu seen, wa ashalihim ak gën jaa yomb seen axlaaqan ci ay jikko. Waaw, nee na ka leen di jéem a génn ci xërëm yi ak sikkal moom bu doonoon ko gën a tedd ci nit ñi fa ñoom, gën caa am xel, gën caa woyof jikko, yomb jëflante, lu tee ñu dal ci kawam. Falam yakun nekkutoon kon minal xikmati di bokk ci xikam wa asalati ra'yi ak rafetu xalaat an yajhara bu biralee annabi yonante bi sallallahu alayhi wa sallam wa ashaabuhu ak ay saxaabaam alqaliloona ña di way néew bil islaami ci lislaam, wayu addoo te ñuy jox sha'airahum seeni màndarga ad diiniyata yi ko jug diine amaama ummatin ci kanam aw xeet bi aslihaa ci mboole seen mutaxassibatin way aji parparloo li diini xaa jëm ci diineem alwasani jëy ko jug xeram taxassuban ak parparloo ama muy aji gumba. Waaw, nee na kon moo tax jaaduwul ci yonante bi ak ay saxaabaam te boo bariwuñ du jaadu ci ñoom fi saasay saasa ñuy yooyu jamono ñu wane seen diine ji muy lislaam ci kanam mboolem Quraysin ak mboolem ñu fa nekk ñi nga xam ne ñoom xërëm képp lañ gëm te tam jaral leen lu ne te nangu ñoo gis la nga leen ci yoon. Taxassuban ama mooy parparloo jëm ci la ngay jëm te mënees la caa wan loo gis. Mu loolu moo tax na kon rafetu du woon yell ci yonante bi ki gaayam ñu jéem a wane lislaam ji nga xam ne mooy seen diine ci yooyu jamono. Waxad adraka xamoon na jot lay firi waaye ci dëgg-dëgg mooy xam baxdu afraadin lenn ci ay benn benn bi xaqlihim ci seen xel ak saaxi bi may aji bënn mooy xel mu rafet wa fitratihim ak seen bind as-salimati bay aji mucc ayub ni ànd qawmahum naka seeni nit fi xata yi nekk nañ ci njuumte mu biinin lu aji biir. Waaw, nee na amoon na ay benn benn yoo xam ne seen xel mu rafet ak ni leen yàlla bindee woon dara bañ caa soppiku ca lañ xamoon ne seen nit ñi muy njaamu xirum ci njuumte lu rëy rëy lañ nekk, li nekk du dara. Fa minhum bokk na ci ñooñu man koo xam ne maata faatu na waxuwa te moom munkirun aji weddi la li xibaadil asnaami ñeel jaamu xirum ya qabla islaam yi ci njëkk lislaam. Wa minhum bokk na ci ñoom man koo xam ne amana gëm na bi rasulillahi ci yonente yàlla bi xindama balaxatuhu ci waxtoom ko jotee risalatuhu ak yónneem ka salmaana niki salmaan alfarisi yi may ko jóg faris aw xindama daha wala bokk fa woot jamono ya wootee rasulillahi yonente yàlla bi ila tibaahi diini jëm ci topp diine ji alqawimi ji aji jub ka abi bakar niki abi bakar. Wa man ak koo xam ne aslama tuub na bi du'aa yi ci wooteeg Abu Bakar wa xayruhum ak ñu bokk te ñoom sax. Waaw, nee na am na ñu teel a yeewu, am na ci ñoo xam ne laata lislaam bi ñëw sax lañ daan wax ne xiram yi bàyyi leen ko amul njëriñ, xam ne boobu sax lislaam moom feeñagut. Am na ci ñoo xam naka lislaam feeñ fi saa ñu daal di koy gëm niki Salman al Farisi. Am na ñoo xam ne ñoo bàyyi ba yonante bi woote ñu door a gëm niki Abu Bakar.
Am ñoo xam ne Abubakar moom moo leen woo sax daal di wuy si fa saasa, ak ñeneen ak ñeneen. Wala ñu baaloo te faali wuñu bu maa ci la nga xam ne yusibuhum dina leen jot min suxti qawmihim ci merum seeni nit wa idaihim ak seen lor. Maxamaa ànd ak la nga xam ne ya'lamuunahu dinañu ko xam min qillati xadadil mu'minina ci néew limu way gëm ñi Yàlla fi baadil amri ci njëlbeenu mbir ma. Nee na ñi ba ñu dugg ci lislaam booba lislaam doy na waar lool, tax boo ci duggee say nit dañ lay daal di mere, di la def loo xam ne neexut a dékku, te xam ne ni boobu jullit ñi bariwul, waaye teewul rek bu la Yàlla maye naree dimbale moom tax loolu lépp ñoom faale ñu ko woon, dañ daan dugg ci lislaam rek te jàpp ci bu baax a baax. Fa mimma bokk na ci la nga xam ne waqaxa xew na li Abi Bakrin ñeel Abi Bakar radiya Yàlla na doole gërëm allahu Yàlla anhu walis ko minal adiyati ci lor maa la nga xam ne dakaraxoo tudd na ko baaduhum lenn ci ñoom kama fi siirati alxalabiya ni mu nekk ci asiirati alxalabiya anna rasulallahi naka yonante bi Yàlla bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam lamma daxala ba mu duggee daaral arxami kërug arxam li abuda ngir mu jaamu allah Yàlla huwa moom wa man ak nga xam ne maa xoo ànd naag moom min ashaabihi ci ay àndaaleem sirran ci yalu mu ci nëbbu allah sëgg na koy xuuxle Abubakarin Abubakar radiyallahu anhu fi zuhuri ca feeñ nga. Waaw, dafa wax ne nee nañ bi yonante bi àndeek ay saxaabaam ñu dem ci daarul arxam di fa làqu di jaamu Yàlla ndax bañ a fésal seen diine ji yees ji. Abubakar moom daa dogu ci ñu feeñal seen pas-pas te bañ ko làq. Kon ba tey loolu tegtale ci ne kon li ko ñee waxaloon ci ñàkk jàmbaare ci ragal la yooyu sori na ko lool. Moo tax boo xoolee suuf mu naa hada dalilun ala anna Aba Bakrin lam yakun da'ifan li annahu law kaana kadhalika lama alaha fi dhuhuri wa huwa ya'lamu xidaa qurayshin lil muslimina. Te wa dalilun ala quwwati imanihi bi sidqi risalati nabi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Fa qaalati wax la ñeel ko annabi yonante bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ne ko yaa Aba Bakrin, yow Aba Bakar, inna naka nun qalilun aji néew lanu. Xam nga moom daa bëgg ñu fisal li nekk te bañ ko làq. Yonante bi ne ko nun dañoo néew, kon jamono yi li gën ci nun mooy làqu rek ba ni mën a fis. Falam yesal te dañut bi ci moom an Abubakar bàyyiwu ko rek xataa xaraja ba génn rasulullah yonante bi Yàlla bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam wa man ak nga xam ne maa xoo ànd naag moom mina saxaabati ci saxaaba ya radiyallahu anhum. Wa qaamati taxaw Abubakarin Abubakar xatiban mbir mi aji xutba fi naas ci biir nit ñi. Wa rasulullahi te yonante Yàlla bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam jaalisun aji toog la. Wa daxaate mu woo nit ñi ila rasulillahi jëme leen ci yonante Yàlla bi. Te ko yonante bi ne teenoo muñ rek ba mën a génn door a génn. Abubakar nangu ko bàyyi rek ba mujj dañoo génn moom yonante bi ak saxaaba mi. Abubakar taxaw di xutba di wax ci kaw di woo nit ñi ci ñoo gëm te topp. Fa huwa moom kon awwalu xatibin mooy aji njëkki aji xutba daxaa juju woote na ilallahi jëm ci Yàlla taxala kawe na. Kon man nga ne mooy njëkk a woote, mooy njëkk a xutba di woote jëme ci Yàlla. Fataara te jeqiku wala te mere al mushrikoona yéefar yi ala Abi Bakrin ci Abi Bakar radiyallahu anhu wa alal muslimin ak ci jullit ña. Yadriboonahum danañu leen dóor. Waaw, nee na foofee nag fi la yéefar daal di tëbi rek dal ci seen kaw di leen dóor. Fa darabuhum te ñu dóor leen darban ab dóor mu bari xan buy aji tiis. Wa wuti ate dëggeef Abubakarin Abubakar bil arjuli ci tànk. Wa duriba te dóoreef ko darban ab dóor shadidan buy aji tar. Wa saarati mujj Xutbatu bnu Rabihata Xutbatu bnu Rabiha yadribu di dóor Ababakarin Ababakar binaa lay ni ci yaari dàll maxsoo fatey ni yu di ñu daax. Wa yuxarrifuhuma te mu leen di jengal ilaa wajhi jëm ci kanamam. Xataa saara ba mu mujj Abubakar laa yu'rafu deful mën a xàmmee anfuhu bérébu bakkanam min wajhi ci kanamam. Nee na leen song di leen dóor ba nga xam ne Abubakar nañ ko doon noote ak ay tànk. Ki ñu wax xutba daa ñëw jël ay dàll yoo xam ne dañ koo daax di ko dóor ci kanam gi ba mujj mënees ta xàmmee sax bakkanu Abubakar fu mu toll ci kanam gi. Fa jaata dikk banoo taymin banoo tayma banoo taymi ñooy mbokki Abubakar ya taxaa daw na di walloonte. Fa ajlat Te ñu dàq al mushrikiina yéefar yi xan Abi Bakar walis Abi Bakar ilaa an adxaloohu ba ñu dugal ko manzilahu këram. Wala yashukkoona te duñu wala yashukkoona te duñu wala yashukkoona te duñu sikki sàkk fi mawtihi ci faatoom. Ay mbokkam ñoo daw si di wallu si ba ndikkee daal di fexe ba toppale yéefar yi ñu bàyyi Abubakar, ñu war ko jël yóbbu ko këram nag, waaye ñu ngi defee ne boobu faatu na, boobu natt wuñu ñu ngi jàpp ne moom ci wéer wéer boobu faatu na. Suma rajaxoo topp ñu dellu fa daxaloo te ñu dugaat almasjida jàkka ja, fa qaaloo te ñu wax ni wallaahi giñ naa ci Yàlla la in maata ndem faatu na Abubakarin Abubakar la naqtu lan na dana nu rey xutbata xutba. Maanaam ñoom mbokki Abubakar ba ñu dàqee yéefari ba ñu daw dañoo ñëwaat ba ci jàkka ja daal di waat ne Abubakar ngeen ko def bu faatoo daañu rey xutba mi ko doon def noonu ci kanam. Suma rajaxoo topp ñu dellu ilaa Abi Bakarin jëm ci Abi Bakar. Wasaarate mujj waaliduhu waajuram Abu Quxaafa te mooy Abu Quxaafa wa banoo Taymin ak banoo Taym yu kallimoona xoo di waxanteeg moom falaa yu jibu te du wuyu xataa aaxiri nahaari bu mujj bëccëg ba. Maanaam ay mbokkam ak baayam dañoo dem di wax ak moom waaye du wuyu, maanaam métti du tax na daa mel ne xamul fu mu nekk, ñu ngi wax ak moom rek waaye tontuwu leen. Suma takkal la ma topp mu wax waqaala te mu wax ne maa faxala ana lu mu def rasulullah yonente bi Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam. Fa xadaloohu te ñu yedd ko fa saare te mu mujj yu karriru di baamu daalika loolee. Maanaam daa mel ne bu mu ximmee rek lam njëkk laaj mooy yonente bi nu mu def, laaj mbaa gaañ ñu ko di ko wax ak waxaat rek ñoom ñu ko yedd ci yow taloo sa bopp xanaa di laaj keneen. Fa xaalat wax ummuhu yaayam ne wallaahi giñ naa ci Yàlla maa lii déet di ma ñeel xilmun ak xam bi saaxibi ko ci sa waay. Yaayam moo ne ko waat naa ne xawma ci ki ngay laaj muy Muhammad xawma ci moom dara. Fa xaala mu ne ko idhabi demal ilaa ummi jamilin jëm ci ummi jamil fas aliha te nga laaj ko xan walis Muhammad. Fa xarajate mu génn ilayha jëm ca moom wa xaalat te mu wax laxaa ñeel ko an tasala mu laaj xan Muhammad ibni Abdillah walis Muhammad ibni Abdillah. Maanaam Abubakar dana yaayam mi ngay dem ci Ummu Jamil nga laaj ko waxam lu mu xam ci Muhammad. Mu daal dem di ko laaj ba xam lu mu xam ci Muhammad. Fa xaalat mu ne ko laa arifu duma xam Muhammadan Muhammad wala Ababakarin du caageen Abubakar. Waaw, Ummu Jamil ne ko man kat sa doom Abubakar ak Muhammad ci yam xawma ci ñoom dara. Suma xaalat topp mu del ne ko turiidiina ndax dangaa bëgg an axruja ma génn maxa ka ànd maxa kii ànd yow. Waaw, an axruja maxa kii. Xaalat mu ne ko naxam waaw. Fa xarajat mu génn maxa ànd ak moom ilaa an jaat jëm ci ba mu dikkal Ababakarin Ababakar fa wajatuhu te mu fekk ko sarixan muy ko ñu normeel. Gannaaw bi Ummu Jamil dane yaay Abubakar ndax dangaa bëgg ma ànd yow nu génn. Yaay Abubakar ne ko waaw. Ñu daal di ànd génn ba ñëw ba ci Abubakar nag fekk mu daanu noonee mu tëddee woon. Fasaaxat mu yuuxu wa qaala te mu wax lii ne inna qawma nag aw nit naaloo ñoo xam ne jam nañu wala naaloo jot nañu haza lii min ka ci yow la ahlu fisqin ñooñ kàcc war lañu. Ummu Jamil moo waat ci Yàlla ne ñi la def nii baaxuñu ñu bon lañ. Wa inni naka man la arjo dana yaakaar an yantaqima bu fayantoo allahu Yàlla minhum ci ñoom. Ne ko yaakaar naa Yàlla du leen bàyyi ci liñ la def. Fa qaala wax laxaa ñal ko Abubakarin radiyallahu anhu ne ko maa faxala ana lum def rasulullah yonente bi Yàlla bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Abubakar moom la ko yitteel rek mooy yonente bi lu ko dal mbaa dara dalu ko rek moom loolu laajaat Umu Jamil ba tey. Fa xaalat mu wax la ñal ko ne ko haadihi kii ummuki sa ndeya tasmaxu mi ngi dégg. Maanaam Umu Jamil dane ko ah mënuma laa wax dara ndax sa ndey xam nga daa fekk boobu ndeyam moom nekk ci jaamu xiram gi ba tey ci diine yoo Quraysh ba tey. Mu ne ko nag léegi mënuma laa wax dara sa yaay nekk. Xaal Abubakar ne ko falaa xay na déet bët xale ki ci yow min xaa ci sama yaay. Li mu tekki mooy ay li mu ci nam mooy innaha naka sama yaay laa tuf shii du siiwal sirraki sa secret. Xam nga dane ko sa yaay tax mënuma wax dara, mu ne ko sama yaay moom du siiwal sa secret. Xaalat Umu Jamil ne ko saalimun aji mucc la huwa moom Muhammad fii daaril arqam ci kër arqam. Waaw, mu wax ko li xew nag ne ko wax dëgg Yàlla dara dalu ko ma nga ca kër arqam. Fa xaala Abubakar ne wallaahi ginnaa ci Yàlla laa azuuqu duma mos taxaaman aw ñam Wala ashrubu te duma naan sharaban ak naan aw aatiya mbate mu dikkalee rasulallahi yonente bi Yàlla bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Daal di waat ne du mos luy nuroog lekk mbaa naan lu may daa dem ba gis yonente bi. Xaalal wax Ummu ko yaayam ne fa am xal naahu nu muñ loo ko xataa isaa xaddatu ba ma dalalee arrajula waaja wa sakkanati dal annaasu nit ñi xaraj naa nu génn bii ak moom yettaki u dana sukkootu dana suunu xale ci man xataa daxala ba mu dugg xalaa rasulillahi ci yonente bi Yàlla bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Waaw, nee na mu muñal ko ma di ko dalal di ko dalal ba mujj nag moom Abubakar mu dal yaay mu wax loolu. Nee na mu daal di génn nag waaye dañ koy jéem a lëng muy dërlu ci man waaye mënta dem ndax métti li dooruñ ko door ba àgg ci yonente bi. Faraqate mu yërëm la ñeel ko riqatan ak yërëm shadidatan gu aji tar wa akabate mu këpp xale ci moom yuqabbiluhu di ko foon wa akabate këpp xale ci moom almuslimoona jullit ña kazalika naka noone. Yonente bi yërëm ko lool dal daanu ci kawam di ko foon jullit ñi itam def noonu. Fa qaala mu wax mu Abubakar ne bi abi maa ngi lay jote ci sama baay anta yow wa ummi ak sama ndey yaa rasulallah yow yonente bi Yàlla bi maa bii déet mi nekk ci man min ba asin wenn ay illaa ma ndara li nga xam ne naa la jot na ko annaasu nit ñi noo ci sama kanam gi. Waaw, Abubakar da ko waatal ne ko maa ngi waat wóor na maa ngi lay jote mooy lu la nar a dal, maa ngi lay jotee saa baay ak sama ndey mooy lu la nar a dal na dal ñooñu. Ne ko wax dëgg Yàlla dara dalu ma mooy kanam gi rek de moo metti ndax li ma ci def. Wa haadihi kii ummi sama ndey baratul aji baax la bi wala di xaa ci doomam ji. Dane ko kii sama ndey ku baax la ci man xam naa ne yërëm na ma sama doomam ji muy wax moom la boppam lay wax. Fa xasallaahu ndax lee Yàlla an yastanqidaha mu xettalee ko bi ko ci yow Muhammad mina naari ci safara. Ne ko sama ndey ji xam naa ne ku baax la ci man yërëm na ma waaye bëgg naa yaakaar naa Yàlla dana ko dugal ci diine ji dana ko xettalee ci yow mu gëm la te mucc tax mucc safara. Fa daxaa te ñaan la xaañal yaayam jooju Rasulullah yonente bi Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam wa daxaaxaa te mu woo ko ilal islaam yi jëme ci lislaam fa aslama te mu tuub. Waaw, nee na boobee nag la yonente bi ñaanal yaayam jooju daal koy woo itam ci lislaam mu daal nangu fisaar daal di tuub. Foofu nag la yaay Abubakar door a tuubee. La shakka amul benn sikki sàkk ne annal muslimin naka jullit ñi fii daalikal waqti ci joojale jamono kaanu nekkoon nañu fii xatarin ci dansé wala fii xatarin ci ab tartar shadidun bi aji tar. Faqat kaana nekkoon na laa yahda du dal lil mushrikiina ñeel way bokkaale yi baalun am xel illa ida asaa'u ndara ndeem dañoo ñaawal ilayhim jëm ci ñoom. Nee na jullit ñi boobu nekk nañ ci dansé bu metti lool ndax yéefar yi moom booba balaa am lu leen neex rek ñu def lu ñaaw jullit ñi, balaa seen xol sedd daal ñu def lu ñaaw jullit ñi. Walidaalika ngir loolu kaana nekkoon al istixfaa nëbbu fii xaayatil xikmati di nekk ci daytalu xikma. Loolu moo tax li yonent bi wax ne ko danoo néew dañu làqu bu mën a feeñ door a feeñ. La yonent bi wax ne Abubakar loola xikam la, maa wax bu secret bu wax bu am njariñ la. Wa baqiyata des al muslimoona jullit ñi fii daaril arqam yi ci këru arqam xataa kamuloo ba ñu mat arbaxiina 40 rajulan ci góor. Wa kaana nekkoon na aaxirahum di aji mujj ñoom islaamun ci tuub Omar ibnul Xattaabi Omar ibnul Xattaab. Falamma kamuloo ba ñu matee bihi ci Omar, man ni falamma kammaloo ba ñu matalee bihi ci Omar arbaxiina 40 góor xarajoo lañ door a génn wa azharoo te ñu feeñal islaamahum seen lislaam. Waaw, nee na ba xew-xew bi amee daal la yonent bi wéy ci làqu gam doon làqu moom ñi ko gëm bañ mat 40 góor. Omar na moo li mat li 40 booba lañ tàmbalee nag feeñal nag seen lislaam jooju nag. Tilka loolu shajaahatu Abi Bakrin Siddiqi mooy njàmbaarub Abi Bakrin Siddiq radiya Yàlla na doole gërëm allahu Yàlla anhu walis ko wa quwwatu imaanihi ak kàttanu gëmam wa sidqu yaqiinihi ak dëggalu wóoloom. Laqad waqafa taxaw na amaamal mushrikiina ci kanam yéefar yi wacc ci kanam li wacc ñeel kanam wacc li wacc mooy face à face mooy jàkkaarloo. Wala ñu baalitu faaliwut bi kasratihim ci seenu bariwaay. Wa xarrada te mu gaaral xayaatahu dundam ga alxaaliyata gi aji seer lil xatari ñeel danse li yedd xooxum ngir mu woo leen ilal xaq jëm ci dëgg.
Te mooy ilaa xibaadatillahi jëm ci jaamu Yàlla alwaaxidi mi kenn alqahaari mi dim notaakoon wa nabdi shirki ak wàcc bokkaaleel Yàlla wa xal il wasaniyati ak summi jaamu xiram. Fa usiba te joteef ko bi charri ma ci li yées ci li nga xam ne yu saabu def na jote bi ci moom insaanu nit. Wakaarate mu xaw yuqdaa dee fi faat xale ci moom, yuqdaa dee fi faagaagal xale ci moom, mooy xaw nañ ko rey daal. Neen Abubakar ngoog ak mu njàmbaaree, gis nga yéefari niñ baree ak ñoom boobu ni néew te moom am njàmbaaru jàkkaarloo ñoom. Xam ne xam du ak dund mënoon na caa des, waaye rek mu woo leen ne leen kaay leen gëm te bàyyi xër mi ngeen di jaamu. Ñu def ko li ngi yées ci li ñu def doomi aadama, xaw nañ ko rey. Fala ma afaaqa ba mu xëyee kaana nekk na aw wala maa di aji jëkki la nga xam ne talafaza tudd na bi ci moom as-su'aalu laaj xam rasulillahi wali si yonente Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne gis nga la muy metti metti ba mu xiqee ba xelam dellu si lim njëkk laaj mooy yonente bi mbaa dara dalu ko. Walam tartax te sigriwut, mooy te tàlliwut nafsuhu bakkanam wa tatma inna te mi dal xataa raahu ba te mu ko gisee ba bam ko gisee bi ay nay ak ñaari bëtam